La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki jegeñaale yi, Sëriñ Asan Sall moom Cheikh Moussa Sall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo nuy nuyu, di nuyoo bu ànd ak cant, ànd ak ñaan, ànd ak ngërëm, ànd ak xol bu sedd ak xel mu dal ci taxawaay bii nu taxawee bisu wëjëram bu baax wii di Cheikh Moustapha Fall mi yoroon ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Sëñ Assane nag mi ngi nuyu moom it ci turu Sëriñ Amdi Khady Fall moom Sëriñ Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ndax ëtt bi moom ëttub Kawsara. Sëriñ bi sëñ Assane Sall ne na mi nga sàkku nun ñëpp nu ñaanalal ko kilifaam gii ci sunu kanam di sëñ Amdi Khady Fall mu Sëriñ Assane di Cheikh Mamadou Moustapha Fall, fan wu gudd wa ànd ak wér ak fekk ak tal. Te itam barki démb rek la wax ni moom sëñ Assane mii moom kat fi mu ne nii am xelam toogatut, ndax yëg na ni xelum kilifaam bëttul fenn fudul mu nga ci ndigal léegi sëñ Mamadou Mountakha Mbacké jox muy këruk alxuraan gee ca université Cheikh Ahmadou Bamba bee ca Touba, muy Kanzul Kitab. Mu di ko soññ di tudd aw turam saa su ne ngir Liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey sëriñ bi, di liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall, di liggéey borom Touba, nu bokk ko nun ñëpp. Kon sëñ Assane Sall nee na soññëpp sëñ Amdi Khady Fall boo bii neen mu ngi ko jàllale ci képp koo xamante ni mooy doon mooy sa jëwriñ ci kër Baye Moussa Sall, ba noppi tamit ak xarit ak soppi ak wëlëre, muy le 6 janvier bii 2024. Le 6 janvier mooy gaaw bii di ñëw bu dellu see. Kon sëñ Assane Sall nee na mi nga soññ mboolem koo xam te ni mooy sa jëwriñ ci kër sëñ Moussa, mi nga soññ tam ab xarit ak soppi ak wëlëre, te xam ne sëñ Amdi Khady Fall nu ngi ko yëgal ne ko lu ko ñor ñor nanu. Loola tam bu jàllee, sang bu tedd bii di sëriñ Assane Fall mu sëñ Amdi Nogay Fall moom Sërif Assane Fall moom maam si Ibrahima Fall, bisub sëñ Moussa Sall bii sëñ Assane ànd ak njabootu sëñ Amdi Nogay gi ñëw ci ndigalul kilifaam gu baax gi di sëñ Cheikh Fall mu sëñ Amdi Nogay Fall, ànd ak ki jigéenam soxna maam Saye ngi nii. Kon njabootu sëñ Amdi Nogay, góor ñi ñëw nañu, jigéen ñi ñëw nañu, taalibe yi ñëw nañu, te xam ne ñoom sa borom da leen a boole woon boole démb. Boole ga nag mi ngi tàmbalee woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall boole sëñ Moussa ak Serif Assane Fall. Ba loola jàllee tam Serif Assane Fall boole sëñ Amdi Nogay Fall ak sëñ Assane Sall. Loolee nag mooy dox ba léegi, boole goo xam te ne ñoom ñëppit nag rafetal nañu ko. Ni naa sëñ Assane Sall léegi, yow day sëñ Amdi Khady Fall ni may wax ci toppe, ndax sëñ Amdi Nogay de bañ leen boolee nga ànd ak moom fu ngeen jëm di yëkkateendoo di tegandoo. Sëñ Amdi Khady Fall day wax ni toppe gu borom mënta beru du ak toppe. Toppe gi di toppe mooy toppe goo xam ne borom mën naa beru. Man dey wa maa sayyidnaa illaa bimaa alimnaa. Ba boobu ñi may waxal ñëpp ñu yaa ngi nii, sëñ Assane na ngi nii, sa taalibe yaa ngi nii ak sa doom yii. Dégg nga, sëñ Mor, dégg nga, sëñ Maam Mor, booba yéen ñi ay magi jëmm ngeen, ngeen jël seen teraanga ak teraanga yi ñi nga xamante ni dañoo yàggal sëñ Moussa, tey jëlee ndigal ci sëñ Assane Sall mii. Ba nu nekkee xel koom li sëñ Amdi Khady Fall ni topp ku mënta beru du toppe, waaye ku mën a beru ba noppi nangoo toppe nag moo di ak toppe, mooy toppe nu rafet. Booba bu nu Moussa ñëw xel koom, booba bari na moom mii am na bari na taalibe yoo xam ne dañuy dem réew ma di tukki di ñëw. Yéen ñii di ay doomam ngeen jàpp ci te iñaani wu leen seen baay dara, googu wu leen ko ci dara. Bu ngeen dajalee seen ceeb ak seen diw ak mboolem lu ñu war a mën a togg, teg ci seen loxol waajur wii di seen sëriñ di seen wasila mu sëñ Assane Sall, ne ko tàmbalee la togg lii bala moo jeex nu indi leneen. Moom day xam le ni man nag mënumaa am waañ te waañu sëñ Amdi Nogay Fall ne fi. Bu dee 1 kilo la, bu dee ab saako la, bu dee 10 saako la, ni la yemale képp, gisu ci dara. Moom daal ki mu gis muy sëñ Amdi Nogay Fall mu baax, mais mu sëñ Assane Fall jël lépp jébbal sëñ Amdi Nogay, ñu bokk waañ wi muy wenn waañ. Su waa këram ñëwee jàppale waa kër sëñ Amdi Nogay ci waañ wi, su xéewal gi noppee ñoom ñëpp ñu jëfandikoo ànd dem tool liggéey. Loola kàddu loolu leen si Assane mu baax mii di feddali si kóllëre googee ci ndigalul magam sëñ Cheikh Fall. Sëñ Assane kat na nga xam ni yow tam ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax mujj ku mu réer dara jëru ko. Te itam lii sëñ Amdi Nogay wax, sëñ Assane Sall léegi la ko wax ni dikk na bu guddi mu ñëw ca mbaaram ne ko man de li nga xam te ni mooy sama yitte di sama bëgg dëgg dëgg dëgg, sama bëgg moom mooy bu ëllëgee sama njaboot buñ ma gisatul ñu ànd booloo doon benn, nekk benn. Loole nag ñu ngi seere ni ne ko seen wajuru bëggee woon defe ngeen ko ni kootaay la yal na yàgg te yéen nañ ko sut aw fan te sa borom boole na ko ak fekk ak tëlëg wér. Ànd bi rafet na ni ko baax ki digle nun ñëpp noonu la ñu gis. Waj al saxirana yuwaaxirul kabir, waj al kabir naa yu inul saxir. Mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi weg mag ñi. Yéen waa gi si am Nogay itam ci loolu ngeen dox, ci ngeen ànd ak seen wajur wi itam nag. Loolu nag la sëriñ bi seen maam sañ ci yoon wi, doom maam Seera Faal, doom topp baay, rak topp mag, taalibe topp sëriñ. Sëñ maam Mor mii noonu la def ak wajuram bu baax wii di sëñ Asan Sall ak ay rakkam nag, mboolem ñu bokkal ñëpp rek, mboolem ñu bokk sëñ Moussa noonu lañ ko defee, taalibe yi it noonu lañ ko defee. Kon nag yoon waa ngi nii, yoon wi daal moom buñ ko kenn gën a xam. Am na nag soññe gu may soññe, bëgg naa ñëpp bàyyi ko xel. Fu ne nag soññe naa ko fa, Ndax man ab ajoor laa ni yéen. Keroog ba ma demee Tayba, dama ne ab Tayba Tayba laa, noo ko bokk, ma def ajoor. Kajoor, Njàmbur, Bawol, dafa am baat boo xamante ne dañu koy bàyyi xel. Baatu aada la, kenn mënu koo ñaawul, ab sëriñ mënu cee génn ab taalibe, ndax ngor du ko maye. Mooy dama yori sa baay, kooka wax mun na waaw góor, waaye dama yor sa baay. Waaye nag li ci kër Cheikh Fall dey, yor sa baay mayewu ko, liggéeyal Yàllaa ko maye. Sëñ Moussa Sall, keroog ba nga xamante ni sëñ Mor mi ñu tuddee Maam Mor mii di magam, jëloo naa ak moom fii ci xelli gii, dem ak moom ngumba, dugg saxaar, yëti ko Cheikh sa maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa xelli gépp dañu ni sëñ Mor day sànki Moussa Sall. Day boobu tuddugul sëñ Moussa de, dañu da koy sànki rek. Waaye ñi fi desan, xara bu ma kenn nag, waaye nag faa ñu wax jaloori sëriñ bi. Sëñ Moussa Sall yuru woon baayam. Dafa am loo xam ne da nga koy dugal ci bopp nit ñi. Liggéey bi ngay liggéey Seexul Murabbi, muy daari tërbiya, du ceeg da ngaa bàyyi sa baay yore bàyyi jàmbur, déedéet. Cheikh Fall ko sos, lu ci jóge day dellu ci sëriñ bi. Sëñ Moussa mi nga xamante ni dañu noon dañu koo sànke, moom de waaye sànke nañu ko. Ñi fi nekkan yor seen baay bi sëñ Moussa dilsee tane nañu ko, mooy tane wuñu ko, mooy sukk gi ñëpp ko sukkale karaamal. Li Cheikh Fall, saaman Cheikh Fall dëxañ ci daari tërbiya ak Seexul Murabbi, li muy defal, ni muy defal ab taalibe, baay mënu ko. Bokkul ak nañ woyofal baay, déedéet. An laa na'buda illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Loolu dàqunu ko. Waaye Seexul Murabbi, boo ko joxee sa bopp ba noppi, jébbal ko sa bopp, bàyyi ko sa bopp, la la Yàlla santan ci sa wajur, te boo ko bëggee jéem ci sa saayir itam, sa baatin du ko man. Seexul Murabbi bi, boo nee jàng ci moom, day defar sa saayir, defar sa baatin, ba boo delloo ci sa wajur woowee, mën a matale li la Yàlla sant ci moom ak li la Yàlla togg ci moom. Moo tax loolu lu mat a def la. Ni naa sànq léegi nag, loolu na ko ñëpp dégg. Kër gi kër sëñ Asan, daari tër bi dafee war de. Sëñ Asan Salim war na bu ñëwee, taalibe yii war nañ koo teeru, war nañ koo gàttandu, waaye war na bu ñëwee, donte ko ñaari néeg mbaa ñetti néeg, mu def ko fii ci wanagam wii, ñetti wala ñeenti taalibe tërbiya ne fi. Su ñëwee ni fu tool yi toll, ñu ne nangam, moo xam maraîchage lay doon, moo xam mbéyam nawet lay doon, lu ca ñor mu teg ko ci loxo si am di xedi faa, mu teg ko ci loxol borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu yi kat dina yokk nit ñi bu baax. Te it jël sa doom jox sëriñ bi, mi ngi mel ne garab goo felli. Ab garab bu sëqee nga jël sa jaasi felli car ya, woyof ga muy woyof, ñu xam nga day mel ni lu woyof, waaye bu sëqaatee benn car bu ne fukki fukki bànqaas lay indi. Noonu liggéeyal Yàlla mel. Nan ko bàyyi xel nag. Daa maanaam doomi Baay Faal yi di gën a bari, daari tërbiya yi di gën a wéet, nan ko jomb. Ndax li tax nan ko jomb? Yoon wi noonu la sosoo. Sëriñ Fall la wax bërki dem rek, bis bu ne ñu teg kaset, bis bu ne. Réseaux sociaux yi itam, ku ci xool di nga dégg Sëriñ Fallu waxal ko boppam. Kaddu Sëriñ Fallu noppi ñëpp. Ni Sëriñ Tuubaa moo ne woo ca Jolof, maag sëñ Moodu Mustafaa, saa mag ju baax ji, alayhi salaatu wassalaam, radiyallahu taala anhu, ak sëñ Mor Roqi Buso, ak sëñ Masamba Mbàkke. Nee Sëriñ Tuubaa ni nu, man de duma bàyyi kenn. Nee loolu maag sëñ Mustafaa Mbàkke noo ko moom. Mu ni duma magi kenn nit. Nee loolu sëñ Masamba Mbàkke moo ko moom, ni def sëñ Fallu waxee. Ni duma ndijaay yi kenn nit. Nee loolu sëñ Mor Roqi Buso moo ko moom. Daal ni li fi ne dañu koy jaay, ku nu ci fekk li fi ne nu jox la, ku nu ci fekkul jotiwu nag yow dara. Ne keroog laa daal di jaayante ak Sëriñ Tuubaa, ni ko jaay naa sama njureel gi nga ma jur, jëndi ko ak taalibe. Bi njëg gi jaree ba noppi, njëg gi nga ma fayee, defaat naa ko addiya. Sëñ Fallu daal ni ko nag man duma doom ji war a doon baay, ndax jaay naa njureel gi ba noppi. Duma taalibe bu war a seexit, ndax liñ ma war a fay jox naa ko sëñ bi addiya. Nekk ci biir sëñ bi rek, man maa ngi ci biir sëñ Tuubaa rek. Koy loolu nag, loolu ab joxoñ la. Waaye ba mu ko defee, xoolal li mu jural sëñ Fallu, xoolal li mu jural sëñ Moodu Musaa Mbàkke, xool li mu jural sëñ Masamba, xool li mu jural sëñ Mor Roqee Buso.
Toppe wuñ ko ak waajur. Cheikhul Murabbi lañ ko toppe. Loolu nag moo wéy nag. Sëñ Moussa Sall kat bokkul ak Cheikh Fall dara. Mbaa boo doon xool seen askan dina soree lool, ndax nun ñëpp kullukum min aadamin, aadama min turaabin. Nun ñëpp ci aadama lañ jóge, aadama jóge suuf. Waaye day sore lool de. Waaye bokk ñu mën a wax ni sëñ Moussa Sall moo Cheikh Fall ko bokk moom yumb te wax. Waaye nag li ñu bokk nag, li Sëñ Tuubaa ni moo fi ne, sëñ Moussa Sall fa jëloo fii dem jënd ko ba mu jar, te Sëñ Tuubaa ne ku ko def nu bokk ak yow li fi ne, ku ko deful jotiwu nu dara. Ba ko sëñ Moussa nangoo bañ ko ko defalee, seere saa ngi tey, firnde jaa ngi. Lii kat am résultat, bu doon ak wal ma ni am na wóor, wóor waa ngi.
Moom lépp luñ ci def rek, yaa nu koy dàq. Ndax ginnaaw liñ ci xam, xam nga ko ci. Te lu bon bon am na leneen loo ci xam luñ ci xamul. Ndax xëy na yaa nu njëkk a fekkee. Te kër gi it daanaka yow ni ñu ko xamee ni ma la wax rek, luñ ci xam ne xam nga ko ci moom. Ndax yow fi lan la fekk. Ci kër gi lan la fekk. Kon nag moom yaa nu gën a jekk wàllu googu sax, wax dëgg Yàlla. Moo tax waxtaan wi moom, nun nga ci wutu, waaye sant nañ ci baax de. Sant nañ ci baax, ndax ni nga ko waxee de, wax dëgg Yàlla, liñ ci jot a xam, moom noonu la demee. Kon nag luñ ci xamut it, dañuy daal di mën a dëggal loolu. Waaw, ndax dañuy wax ne wax bu jógee, la nga ci xam lépp doon nam demee. La nga ci xamut it mën nga caa rafet njort moom. Waaw, ba tax na daal wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay sant bu baax daal, di la gërëm. Te it di la wax ne lii rafet na, te yal na la Yàlla may kàttan nga yàgg koo ànd ak sëñ bi. Waaw, te yàgg koo taxawee daal. Waaw, yàgg ko taxawee. Moom nag xam naa ni xëy na wàllu googu it liñ ciy wax daanaka moom it du am solo, ndax moom it daanaka fi mu ne, dañuy wax ne ab sëriñ moom du manqué, ab taalibe bi mooy manqué. Waaw, te rëyub sëriñ it, rëy yëf moo ko gën. Bu ko defee kon dafa mel ni responsabilité yëpp buñ ko dajalee ci taalibe yi rek la ne. Sëñ bi moom buñ ne am na ci it bari liwu ci. Taalibe yi ci boppam daal, kenn ku ne yaa xam la nga bëgg, xam lam lay jaral. Lam lay jaral nag moo ci am solo. Waaye fa nga koy jënde moom, dooni marchandise mi néewu fa. Waaw, ndax moom it, ginnaaw Yàlla ko fay teg. Yàlla moom juumul te ragalul kenn. Bu fi tegee dara rek, la war moom mooy ñu ànd ca lam def. Bu fekkee ànduñ ca nag, dafa mel ni dëkkun kooku Yàlla la ñuy dëkk, te Yàlla dëkkante moom mën naa ñàkk.
Ma kàndangal la. Bul bàyyi, dama lay kàndangal.
Waaw.
Ba noppi, fi ñu jaarale mag ña, ñu jaarale ko fi. Waajuram di sëriñam, sëñ Moussa, yóbbu ko Gore ya. Sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Cheikh Baye Góor ak sëñ Cheikh Khary Fall, ñoom ñi fa ñu jànge alquran, ñu yóbbu ko fa moom mii. Sëñ Assane mu jàng fa alquran, sëñ Ibrahima Mbaye jàngal ko alquran. Mata liggéey, ñu liggéeyloo ko ba mu am ngërëm. Kon boole na ñaari daara yëpp. Njabootu sëñ am nogay gi fi ne, sëñ Xaadim moom fi di fi jàngale alxuraan. Waaye lépp la boole. Liggéeyal na Yàlla, jàng na alxuraan. Ab taalibe bi loolu fii ku fi nekk doo perdal dara. Te ba am ngërëm. Te ku ñu gërëm, ku mu gërëm, nga am ngërëm. Te sëñ bi moo wax ni, riddan wa rahmatan minallahi badi xayri mina dunya ma fiya jami. Am àddina gi ci biiram, am ngërëmul Yàlla gën. Te kër sëñ Moussa gii ngërëm a ngi fi yeggaleel.
Waaw, waaw, baax na, baax na. Waaw, yow kay moom wax dëgg Yàlla, danga noo gën a ñaax, gën noo dimbali rek. Ndax moom nit ki moom bu fekkee dafa nekk ci dara, nga gën ko caa ñaax, wax ko ci lu mu xamul, ak cant la rek. Ba tax na daal, ñun wax dëgg Yàlla moom wàllu googu ñu ngi ciy sant Yàlla daal. Ñu ngi sant Yàlla daal moom bi nga xamee daal moom Yàlla def na li muy def mooy nekk fi, Yàlla teg ko fi, te tegu fi boppam. Ñun danoo fexe ba li Yàlla def ñu nangu ko rek, jéem a ànd ak moom ci kem kattan, ci rafetal. Waaye moom nag ku yomb ànd la ci rafetal nag. Ndax moom nit ki moom bu fekkee ni kilifa xeebul te mën naa muñ. Am na kilifa goo xam ne yooyu yëpp newul ci moom te ka ko kam yilif du tax mu mën caa génn, day sonn, day sonn rek. Ndax am na kilifa goo xam doo ko ne sa bët bi suufa ngi ci, te it doo ko defal lu mu gis, doo ko jox lu mu gis. Te bu boobaa it yow yaay sonn, waaye du tax nga mën a kilifa moom du lu ñu mën a weccaxndiku, ndax Yàlla moom moo la booleeg moom. Waaye moom nag neex naa àndal lool ci wàllu googu moom, wax dëgg Yàlla, ndax moom ci boppam moom mën naa muñal ak njaboot, mën naa ànd ak ñoom, mën naa maslaa ak ñoom, te xeebalu leen dara it. Waaw, te loolu ay jikkoom la yoo xam ni mi ngi ci, te loolu bu kilifa mel noonu, léegi nag ak manqué moom newatul ci moom, ci njaboot gi lay ne. Kon nag xanaa ngeen gën noo ñaanal ñu gën a mën a góorgóorlu rek.
Gën a mën a góorgóorlu rek, waaye daal ñu ngi sant bu baax. Wax ji li tax daanaka jëlul guddal mooy dëgg-dëgg li ci ëpp solo moom wax nga ko, wax nga ko te ni ñu la ko waxee rek. Wax dëgg Yàlla xam nga noo koy waxee, xam nga ko. Waaw, moo tax daanaka jëlul guddal. Ñu ngi sant bu baax di la gërëm daal, di xamal li nga def yëpp noonu nga ko defal, wax dëgg Yàlla. Waaw, taalibe it, dégg nañ li ngeen leen wax ñoom it, ndax may kenn laaj ñoom rek. Waaw, noonu nga waxee laay waxee ak ñoom ñaare, waaye moom dégg nañ ko ci déggin woo xam ni am na jotal goo xam ne moo gën a jotal sama jot sax. Waaw, Baye Naar mi moom it, moom it daanaka danañ ci seere loo xam ne moom it daanaka waajuram rafetal gi nga xam ne moom nga waxoon moom it ci diggante bi, moom it wax dëgg Yàlla moom ba nga xamee ni gisatul waajuram it, maanaam moom da koo yokk waaye wàññiwu ci dara. Waaw, ndax moom képp koo xam boo ko waxee mu ne Baye Naar day, sëñ ba day mënoon a jotal loolu, waaye Baye Naar day jàmbaar la, ndax moom day ak jotal daanaka mën nga ni sëñ bi sax mënu ko ci. Waaw, te loolu it wax dëgg Yàlla xeetu cant la, ndax fekk garab gu ñu suuxat wala ànd bu rafet nga di ko gën a rafetal, moom it wax dëgg Yàlla ñi ngi moom loolu moom ñëpp xam nañu ko ci moom. Waaw, ñun ñi, man mi xam naa ko, ñeneen ñi xam nañu ko, te loolu yëpp wax dëgg Yàlla xeetu cant la, waaw.
Nuyoo ci turu sëñ Cheikh Fall. Di seede ci li sëñ Moustapha doon wax ci tarbiya, nan ci li sëñ Moustapha doon wax ci tarbiya lañ ci tàmbalee. Dama daan toog ak genn góor mu dema nett leen ne maam Cheikh daa toog ba yàgg ci biir mbooloo mu jóg fudd ne ah doom, nga jur yor jur jox ma li nga yor, li nga yor yor li ma yor du am, du am, xam nga, daal di jóg fudd loxo yi daal di romb leen, xam nga, del si wàll dégg li ma wax, xam nga jur yor jur jox ma li nga yor du yor li ma yor de, li nga yor du yor li ma yor. Waaw, seede, waaw, dama dégg ci kilifa la sëñ Cheikh daal di wax loolu, xam nga. Sëñ Xasan mi dañ li war a boole moom ak cant la war a def, xam nga, ndax wér na ma ne bët ba ko sëñam daa xool, sëñ Xasan mi mi ngi koy xool, sëñ Xasan mi bés ba ko sëñ Xasan daa xool, sëñam daa xool sëñ Xasan mi, sëñ Xasan mi ngi koy xool, xam nga. Bu dee ngor ga ak yërëm la dëgg ak digal ga, léegi la ko wax xisa boo xam ne baat boobu dong jar na lépp, xam nga, ndax wax na ko ci, wax na loo xam ne ci sëñam di ne ko moom la sëñam di bëggal, loolu dong bu amee doy na lépp, xam nga. Ndax ne daal tëdd ba guddi mu woo ko ne ko nangam li def leen ko, so nangam li amee moo ma gënal, loolu dong doy na cant. Yàlla na Yàlla suñu taa yàggal sa fan rek sëñ bi. Daal lu ñaan rek lañu war a def ci kàttanu Cheikh la. Jërëjëf, jërëjëf. Man nag maa ngi jéglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyoo tey seeral wax ji ngeen wax, ndax daanaka wax jëpp sax waxees na ko, ndax sunu xam-xam noonu, wax dëgg Yàlla, li ngeen wax mënuñu koo weesu noonu, waaye nag mën nañ koo dëggal, ndax béréb bii day nii mu mel léegi ak na meloon bu njëkk bokkut. Ndax man ba ma fii ñëw booba keesu téere dong laa attan, sëñ Moussa moom la may yen. Nu ñëw Njàmbur gi nekk fi, daanan fi am weer woo xam ne fii ci kër gii la ñuy toog, kër Baye Mbaye Fall gii. Fii kër Baye Mbaye Fall la woon, fi la ñu newoon. Waaye nag may itam wax dëgg Yàlla, réccuwuma li ma ànd ak moom, ndax man sama baay fekkante wuñu ci àdduna, waaye sëñ Moussa mi mooy sama baay. Ndax keroog ba ma sama waajuru jigéen andee fii, la ma teg ci loxoom, may boot, nekk fi, nekk fi, nekk fi, nekk fi, nekk fi, bay xam ni day am juróom-ñaari at, mu yóbbu nu Madina, kër sëñ Mbàkke Madina. Ban demee kër sëñ Mbàkke Madina, sëñ Mbàkke Madina boole noog sëñ Mor Dem Silla mu kayet, maag sëñ Ibra Ñaamar, ñoom ñi ak sëñ Cheikh Mbàkke ñee ñoo fa bokkoon ne di jàng. Ba ma fa jógee, mu dugal ma ci daaray murit ji, lu ne daj naa ko, waaye mboolem la ma ci doon muñ, gis naa ko fi mu ne, ndax soppi na ma te defar na ma. Waaw, loolu moom lu ma wér a wér a wér la moom, lu ma wér a wér a wér la moom, soppi na ma, defar na ma. Carrière itam, diiru bañ cee dem ba ni mu jeexe, 25 at yi ñu fa am, benn bés ba dañuy tëdd ba guddi, sëñ Moussa yeenu ne nu jóg leen, carrière ubbi na, nu dal di dem ba muy jeex, ba 25 at jeex, ci sëñ Ablaye la carrière jeex. Waaw, boobaak léegi sama yokk moom yëg naa ko bu wér, te it ñi ma bokkaloon ci daara ji nekk itam seen yokk yëg naa ko. Kon nag ngërëmul ku gërëm moom, Doy na ngërëm te moom maam Cheikh gërëm na ko. Bu nu gërëmee nag noonu itam wàcc na. Kon daal li ñuy ñaan mooy yàlla nañ ko teewe ay déwén te ànd ak jàmm.